Waa, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Bachir Abdou Khadre, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la yóbbante nuyoo sëñ Muntaxa Bachir mi nga xam ne daf la doyloo te ñi ko jiitu yëpp doyloo la. Man nag bu doon damay ziyaare si màggal rek, xam nga d'habitude sa kër laa daan ñëw, te da ngay bàyyi ba guddi ñëpp dem, maa ngi yow ñu bokk reer waxtaan ci lépp, nga def ma xarit. Ndax damay wax nit ñi ne taalibe am na solo lool, mooy li gën, waaye xarit tamit, ndax Yàlla amul doom, amul waajur, waaye nee na wattaxasallaahu Ibrahima xalilan. Kon Yàlla ci boppam leen rek la war a bokk ak nit, mooy am na xarit. Yow nag danga maa jël xarit, te lu ma mës a dugg ba nga di jël chambre de commerce yi, lu ma mës a dugg rek damay ñëw nga tegtal ma ci. Yii di xew ci àdduna bi tamit ak ci dëkk bi, waxtu wu ne danga ma ci woo, laaj ma ci sama xalaat. Bu ma ñëwee tamit nga dégale ne ma doxalal lii ak doxalal lii ak doxalal laala. Moo ñëw fi nag fekk fi sëñ Souhaïbou Cissé mi nga xam ne nii sama xarit la, ak sëriñ Sidi, sëriñ Cheikh Bint. Yàggul lee, yàggul sax la ma ñëwoon seet si Kaolack, ndax sama wëllëre la. Di la wax rek ne baatu Kaolack moo ñëw tey. Kaolack nag dafa nekk dëkkub Sëriñ Touba. Ah, ndax dëkkub Sëriñ Touba boo koy wax rek, dëkk boo xam ne mën nga ne fii mooy kër sëñ Basiiru Mbàkke, fii mooy kër maam Cheikh Anta, fii mooy kër sëñ Murtada, fii mooy kër sëñ Fàllu, fii mooy kër sëñ Cheikh Awa Balla, ak yeneen ak yeneen yama ci xam. Kon Kaolack dëkkub Sëriñ Touba. Dëkk ba nag ñu fekk fa wala ànd ci ak suñuy mbokk yoo xam ne nii Sëriñ Muntaxa fettali na ko démb, ne ma lépp looy def ci dëkk ba nanga fa jiite, nanga ko jiital ci Medina Baye, te lu la sëriñ Maay def wax nanga ko topp. Moo taxit démb sëriñ Maay bi muy yebal délégation bi, man mii la leen booleel, maa leen jëli ci buntu dëkk ba, yóbbu leen ci sëñ Muntaxa, yóbbu leen ci sëñ Cheikh Mbacke Madina, mi ngi lay nuyu, ñu dem añee sama kër, mu rafet lool. Ah, sëriñ Maay nag li ma wax rek laa lay wax, moom nee na léppam sëñ Muntaxa la, te mi ngi koy déglu ci lépp. Ah, lool ci loolu laa mën a yem ci lim ma wax. Am na yeneen wax yu gën a xóot yooyu, waaye du waxu média, day mel ne da ngay campagne wala dara. Kon nag di la ñaanal, di la wax ne Kaolack li ñu am waa Kaolack ñun xamuñ ko, ndax sooy xool histoire gannaaw yi ma wax, première daayira bi Serigne Fallou njëkk a sanc ci àdduna, ci Sénégal, Kaolack la nekk. Nga dem Touba Kaolack ba tey jii, kayitu délégué quartier bi ci tur Sëñ Muntaxa la nekk. Dafa jaaxal ñu bari sax, ndax ci sëñ Moustapha Bassirou la nekkoon bi muy mu wax sëñ Muntaxa bu ko dindi, sëñ Muntaxa du ko dindi, dénkaane na ko nag Cheikh Bass Lo, waaye boo demee ca kayit yi délégué quartier sëriñ Muntaxa ca nekk. Nga dem Touba Kaolack extension, délégué quartier ba Sëriñ Moussa Nawel moo ca nekk, fa laa jógee léegi ci moom. Kon nag daal xam naa ne waxtaan wi du ñëpp soxla, ñu ngi lay sant di la gërëm, xamal ne waa Kaolack yëpp namm nañ la nag, nanga fa daan ñëwee ba màggal gi jub see nga ñëw fa, incha allah. Ñi ngi ñaan, xam naa màggal gi weesu na, waaye beneen yoon di nuyu sëñ ab si mi nga xam ne tamit sama wóllëre la, sama xarit la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu Serigne Mboup mi nga xam ne ñëw na fi ci Ñaari tànk. Ñëw na fi ci tànku taalibe, ñëw na fi ci tànku mbokk. Kii lim na ko léegi. Moo tax ma ne ko na ko bind sax, ndax ni mu ko waxee nii la demee. Waaye ñu bari xamee wuñ ko noonu. Ñëw na fii ci turu maire Kaolack ni mu ko waxee, ndax suñ digg ak moom yàgg na lool. Ànd nañ ay yoon tukki yoo xam ne tukki bi lépp mooy dëgg bay yi fay hôtel def lépp, te loolu ëpp na 10 at yooyu, 15 at. Kon diggante bi jiitu na loolu. Waaye juróom itam doonoon ku baax, ku jàmbaare, fonk lislaam te amul taalibe, fonkoon suñu bàkk Madina lool, yar leen ci nag ci yarub diine akub taalibe ba tax wàccuñ ko ñoom ñëpp ba nëgëni. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu Serigne Maodo Touré mi nga xam ne moo fekk jotaay bi, Serigne Maodo Cissé, maa ngi jum kat, afwan. Kon nii mu ko waxee ni la demee, saa su fi ma saan ñëw màggal, ndax loolu màggal dafiy ñëw, ndax waxtu na ñuy gisante, waaye bu fi ñëw li ci ëpp guddi lay doon. Kon bu ñëwee nii tey maire lim jiite muy maire Kaolack moo tax mu dikkee nii. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant ak mboole ñëw àndal ci délégation bàyyi ko ci maire Kaolack, di rafetlu tànk yi ak jéego yi, di la ndokkeel ci liggéey ba ngay def Kaolack, ndax ba ma fi jaaree ren bi may màggali Poroxaan, seet naa dëkk ba soppi ko bu baax. Te loolu itam man mi la xam du ma bett ci yow, ndax dama la daa tooñ lu bari sax wala foo nekkut may leen sëñ boobu dafa am lu nuru rek Abdoulaye Wade, mooy lu mu gisee dana ci xalaat dara. Li ngeen tuddee ku am xel mu sori, li ngeen tuddee visionnaire moom la. Lu ne rek bu ko xoolee dana gis ne lii war a si ma jëriñoo nangam, noonu la ko Yàlla bind. Xam naa xalaat yi sax day ëpp ba sonal ko foofu. Kon gis nañ jéego ya ngi cey def, ñu koy rafetlu bu baax. Bis ñëw na fi ñuy waxtaan, ma di ko laaj seen jàkkee Kaolack ja fuñ ca toll, mu wax ma lam ca def lépp. Ma ne ko baa yaa ngi koy defe noonu njabootu maam Alxaaji Abdoulaye Niass ña. Man noonu lépp lu may defal murid yi maa leen koy defal, wala sax ci ñoom laa koy tàmbalee, ndax comme fee laa dëkke fee laa koy tàmbalee. Te loolu ànd bu yàgg la, ndax xam nga ne Cheikh Mouhamadou Bachir bi ja jumaay Touba Ndorong amagut, daa joxoon taalibe murid yi di leen jullee ji Medina Baye. Loolu histoire bu yàgg la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Moom itam xam na loolu, ndax moom yaakaar naa sax li ma xam li mu am ci xariti Tijaan amu ko ci murit wala toll wala ñoo tolloo. Kon loolu lu rafet la, kon dañ la ci gën a soññ, di la ci gën a ñaax, ndax loolu mooy ni Sénégal war a doxe, mooy li gën a rafet réew mi, mooy li gën a sax jàmm ci réew mi. Kon ñu ngi lay ci ñaanal bu baax, somb ya nga fa somb yal na ko Yàlla mottali, ndax xam naa ne ko am xalaat yu sori nga, kon boo amee kàttan nu mën koo jëf rek dana doon njëriñu dëkk ba. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la sant it ci jëf ji nga xam ne at mañ tàmbalee màggal gi ba na gëni muy lu jëm ci boisson ak ndox, danga koy def addiye, du agsi ci man sax, danga koy yóbbu ci waa commission bi jox leen ko, ñoo ma ko yëgal. Kon loolu ngir Yàlla kese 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 la. Loolu itam yëg nañ ko bu baax a baax, ñu ngi la ci santaat bu baax, di la ci gërëm, di la ci ñaan itam li Sëriñ Tuubaa daali woon ci màggal, ndax yaa ngi koy def sa kër, waaye lii moom ci genn Sëriñ Tuubaa yi la jëm. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na ñaar buñ fuñ dende, kii di ci sonn, kii di ci ñàkk sonn, ka cee sonn faw muy seen lam tiime ka ca des. Kon yàlla nga ca daje moom, te liggéey bi ñu la dénkit ak yaakaar ji, yàlla na la ci suñ borom may ndam, defal la ci tawfeex ba lépp rek gën a tegu ci yoon bu baax.
Te nga wàññi xuloo bi rek.